Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Xam naa sax li Babacar wax du ma ci dellusiwaat, ndax yaakaar naa leeral na kan mooy sëñ Abdou Samad Mbacké sëñ Cheikhouna, ndax dinañ ko jox wàccuwaay bi ko Yàlla jox. Ndax yoonu murid ku ci nekk xam na ne daa am yoonu murid ku ci nekk xam na ne daa am nu muy dox. Tey ñun ci politique lañ nekk, waaye yoon wi ni muy dox suñu kilifa lañ, ndax suñu mag lañ ci yoon. Waaye li Babacar wax du ma ci dellusiwaat ci dara, ndax lépp yaakaar naa leer. Ndax parti politique muy association muy kuréel bu mën di nekk, bala nga caa bokk daa am lu la cay boole. La la cay boole d'abord mooy nga am carte ba nga xamante ni moo composé la nga am. Te comme ni ñu ko ñëpp wax, moom kilifa moo ko boole ak Ousmane, ndax ñëpp xam nañ ne sëñ Dan Mbàkke bi Cheikh Abdoulaye doom ju mu tuddee nijaay Ousmane Sonko ju bokk ak yaayam ndey ak baay bu dul dund sama morom. Kon relation diggante sëñ Dan ak Ousmane moo jur relation sëñ Abdou Samad ak président Ousmane Sonko. Muy relation boo xamante ne du relation bu sori, ndax am relation li koy dëgër mooy di wootante di gisante. Ragal na rafet naa njort ne biñ gisantee kër sëñ Dan sëñ Abdoulaye tënk fa la ñu tënk, mu jógewaat ma ànd ak moom ci oto ñu dem ba Dakar. Président Ousmane Sonko recevoir, du ma ne président Ousmane Sonko recevoir ko, mais moom mu recevoir président Ousmane Sonko. Ndax bi ñu egsee Dakar, li may wax adduna bépp koy seetaan, adduna bépp may dégg, te rus naa wax lu dëgg. Ousmane di ko dégg moom bañ maa naw la Ousmane, wala Abdou Samad di ko dégg xam ne lii seen xol di wax dëgg, loolu jomb naa ko, kenn kenn jël lu ko jàpp. Bi ñu egsee Dakar moo woo président Ousmane Sonko ne ko sëñ Abdou Samad dalaa bëggoon gis, mi ngi Dakar. Mu ne ma déedéet, sama kilifa la, ndax man ku bokk Sëñ Tuubaa sama kilifa nii la ko wax. Na ma wax fi mu nekk ma déplacé ñëw fekk ñëw këram fekk ko fa, ñu waxtaan lu ma 2 heures de temps, 3 heures de temps. Boobaak léegi gisuma loo xamante ni Abdou Samad def na ko ci parti bi, muy moyen, muy carte de membre, muy dara. Kon kooku moom mën naa jàpp ne bokkul ci parti bi. Kon nag comme li Babacar wax du ma jël si waat, loolu moom jàpp naa ne leer na nañ. Loolu boobaak léegi diggante 4 mois lay def, te 4 mois suñu activité yéen journaliste yi yéen a ngi couvrir, amul kenn ku fi mën a taxaw daal ne mas koo gis ci benn activité Pastef boo xamante ni Pastef def na ko bu dul doole sama te maa ko yëgaloon. Kon nag jàpp naa ne di couvrir événement bi toll noonu naan Pastef Touba perte na ak ruum, xanaa ruu doo ko perte 4 jours di ko ne jox ruu kay koo perte da ngay dee. Te Pastef Touba bi perte na ruum 4 jours dèjà mi ngi ñëw fi def conférence presse. Kon loolu wax ju yàqu la. Man li ma jàpp ne moo normal, ku ci nekk am nga droit. Bu fekkoon ne dafa def point de presse rek war ne nekkoon naa sympathisant Ousmane Sonko, bàyyi naa Ousmane Sonko def doone ñu gis ñu def point de presse d'abord sax, kon duñu ko jox benn importance. Mais li tax ñu def point de presse leeral mooy li mu waxaat ci point de presse bi, wax ne président Ousmane Sonko bi mu ko bàyyee léegi sëñ Mountakha rôle bi mu joué war naa ñëw delloo ko njukkal, sant ko, gërëm. May xamal ne moom du point focal président Ousmane Sonko ci Touba, du coordinateur, ñoom ñaar duñu wax téléphone. Kon li Ousmane Sonko ji seq sëñ Mountakha loolu dina ko um, du ko xam ba àdduna tukki. Loolu moom pour mu leer du ko xam te yoonam du ci nekk. Te président Ousmane Sonko, sëñ Mountakha Bassirou xam na fi mu ko teg, Ousmane Sonko xam na fi mu teg sëñ Mountakha Bassirou, xam na fi mu teg kilifa diine. Nekk fi sax naan Ousmane lii la seq kilifa diine, loolu wax ju yàqu la. Ndax ñoom mënuñoo teg pression kon xam ne Ousmane seq kilifa diine, ndax ku ci nekk jàppe nga ko comme sa doom, jàppe nga ko comme sa taalibe, jàppe nga ko comme sa jarbaat. Loolu mooy leer te mooy li dëggu. Ndax damay faral di wax bis bu Yàlla sax te àdduna ba gëm Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko borom deret bi seen picc du ko contre, loolu mënut nekk, c'est impossible. Ndax homme politique boo xamante ne boo xoolee diine l'islam di nga ko gis ci moom, boo xoolee war sàcc fen doo ko gis ci moom. Loolu nag ko képp koo xam ne dëgg moo la ñor, kooku amoo droit contre. Waaye man damay wax ne tout le temps rek àdduna moom nii lañ ko man, nii la mas di nekk, day am ñu ne fii, am ñu ne fee. Ñun fu waaye nekk dañ la koy respecté, bàyyee laa fa nga nekk. Waaye rik bu politique tax ngay wax loo xamante ni gëmoo ko wala ngay wax loo xam ne dëgg. Man nag jàpp naa ne lépp comme ni nga waxee am na lu ne ci gannaaw. Li ne ci ginnaaw it mooy la neewoon ci gannaaw bu Ousmane Sonko yëngoo ba léegi. Ndax buñ fàttali bi président Sonko commencé def libre solution boobu, am na ñu daan wooye ay imam, ay certains imam, ñëpp yaa ngi fàttali ñu génn di ko attaqué naan ay salafiste lañ. Ñooñu ñoo nekk lii ginnaaw rek. Imam yoo xam dañ leen du ma dañ leen rajo sax, mais dañ leen dàq fañ daan jiite, ñëw fi nekk ay courtier marabout, ay président, ay Marème Faye Sall. Li mu bëgg wax, ki may wax xam na boppam te dina leer ci moom, du ma ko tudd. Imam yoo xam dañ leen rajo fañ daan liggéeyee ca bitim réew, ñu ñëw fii nekk ay recrutement lay wax, di recruter ay nit. Loolu dafa salte ci réew mu normal, surtout koo xam ne imam lañ lay wooye. Waaw, man lay wax am na li may wax yéen a may jël su ma la ko mën a kamaraay baax. Waaye imam yoo xam dañ leen tuddee ay imam nga xam dañ leen dàq fañ daan jiite, ñu ñëw amul dara lu ñu war a def lu dul topp ñaari sagar nit ñoo xamante ni ñaari at ñoo leen des wala ñetti at, di leen gunguru, di leen jàpp comme Yàlla. Loolu lu jaaduwul la, lu normal la. Lii nag xam ne li ne ci gannaaw affaire yi continuer, dina am yeneen révélation yoo xam ne dinañ ko génne te bëgguñu egg ak moom foofu. Dama bëgg li ñuy def ñu arrêté ko, xam ne Pastef Touba mënu cee yëngal toll virgule, ndax parti la boo xamante ni depuis 2014 ay góor ñoo ànd ak président Ousmane Sonko, ñoo xamante Ousmane Sonko jëruñu leen dara. Proposition bu ñu proposition dina ñu ngi koy proposé waa bureau bi. Babacar daa baax, waaye moom mii di wax passe bi mu yor muy Pastef Touba officiel donc fay nañ ko ci 10 millions pour mu jaay passe bi.
Pour ñu saaga ay kilifa diine, war ne waa Pastef Touba ñooy saaga kilifa diine. Ba am na ci loo xamante ni moom du jàll, ndax ñun damaa jëlee bu passé Sëñ Tuubaa bi sax, ñun suñu maam yi ay caddu lañ. Lat Joor mooy sama maam direct ak Buuna Alburi Njaay. Kon kooku képp koo xamante ni luy màtt si kaw bu ko séenee tey nga am. Man sama njëkk kenn amu ko ndax damaa jaay. Képp koo xamante da ngay propose nga dem propose ñuy jaay nga dem jënd leen. Reere ruy ak sombi moo ma gën a ma war Ousmane Sonko ci caméra laa ko wax. Heure boo dégg ñu ne bàyyi naa Ousmane Sonko, ma bàyyi naa politique. Loolu moom la leer nañ ci caméra laa ko wax, ci caméra laa ko wax, adduna yëpp ma seetaan, bu la neexee ngeen denc as. Heure boo leen déggee ñu ne Cheikh Thioro bàyyi na Ousmane Sonko, mooy Cheikh Thioro bàyyi na politique. Benn politicien boo xam ne jaral na nga muy politique, ndax moom moo ma ko jaral, moo ma njëkk dugal ci làmb politique. Bu ma ciy génn it moo ma ci génn waat, ndax politicien yi ma gis ci Sénégal amul kenn koo xamante ne jaral nga ma lii may def, kenn jëru ma. Damaa jàpp ne jàppale Ousmane Sonko mooy jàppale l'islam, ndax jëm pétition bi Babacar Mboup yóbbu, amul benn homme politique bu ko ñemee signé ci Sénégal, mooy nañ criminaliser góor jigéen ci Sénégal. Si c'est français waa amul kenn ku ko ñemee wax ci réew mi. Homme politique bi mel noonu bu ñu ko amee, waruñ ñun sëriñ si dañ ko war a jàppale, mais pas waruñ di utiliser woo sëriñ pour muy xeex Ousmane Sonko, loolu lu ñaaw la. Ñun nag suñu wutee yeneen politiciens yi ñaar la, ñun li ñuy wax dañ ko gëm, waxuñu lu neex kenn, ndax jàpp ñu ngi doon woo sax léegi naan fii point de presse dañ ko yàq, ñooñu nañ sawi tey. Ñun li ñuy def dañ ko gëm te pare nañ pour joxe suñu bakkan. Saxaaba yi bi ñu daan jàkkaaru yéefar bi xeex, ñu nekk ñetti junni nangam, li taxoon ñu mën a gañe mooy au fit. Ñun lii bu ñu nee ba di tiit lu toll na tarfata ay dañuy dem tëri. Amul kenn koo xamante ni ku Yàlla bind nag laa mën nga ñoo xoqatal ba tax ñu reculer ci ngay amul. Bu fekkente ne dañ ñoo réer, nañu dem laaj marché baax bi ñu yaroo xam ne ay tàppe mënuñ koo nekk te duñ ko nekk ba adduna bi. Nañ arrêté seen manipulation yi, arrêté seen tappale ak seen caaxaan. Xaalis ku ko bëgg da nga koy liggéey. Ñun li ñuy dund ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.